Xayam.
Waaw.
Barki téere maam Yàlla. Gis nga bi ma takkee jabar ba léegi, xalaatuma sax jigéen na ngi am Sénégal, waxutuma laak bay dem si kër jigéen sax naan damay doxaane. Maa passé naa loolu, dépassé naa.
Xoola, barke saa maam mi jur saa baay, doole si mi jur saa yaay, bu dee ba ma takkee soxna ak léegi mus na maa séqata jigéen leneen. Soxna Kalsum.
Ça va?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Namm naa la de.
Toogal fii. Eh, toogal fii.
Asalaamaaleykum. Ana Kalsum?
Maa ngi nii askil.
Ah, toq yaa ngay far sa joor ga fital ndebin njaay. Lawbe yaa ngay fóot sa joor ga tey ñu guddee wér.
Eh, waaye looy fii?
Ah, kii mu?
Yow laay laaj kan nga, yow looy def fii laa?
Kalsum. Kii dafay ruyut fii.
Yéen a waxoon ba moom toog leen xool noo leen ko lijjante.
Non, kii dama doon wax ak moom.
Eh eh, toogal ko jóg.
Fii sama place la, maa
Ma ne nga toog nee.
La ilaha illa. Waaye yow fii sama territoire loo fi ut yow?
Ah, dafa yow man ngay topp di ma yàqal yow.
La ilaha illallah. Maa xalla man bi ma dikkee ñu ma toogal fi laa xam ne yaa fi jaar.
Dafa da ngaa xam fii.
Yow laay laaj ba xam da ngaa xam fii wala lan.
Dafa man ngay yàqal.
Yow man ngay yàqal, yow laa dee man ngay yàqal, yow ndekk ni ma daj si yow lu ma la jox fii nga koy indi. Yow yaa nekk samay tànk ndeke neneen sa noon bu lay rey da ngay dende moom. Ndeke yow mii la. Yow yaay sama noon yow mii. Ma bàyyi ñëpp ànd ak yow fépp fu ma sumi samay daal ndeke yaa ngi sumi say daal.
Dape.
Parce que li yaa bon yaa
Yow danga ma déggul wala lan? Sama kër nga nekk. Bu fekkee dafa am loo leen wax.
Mais kii génne ko, génne ko si biti, génne ko.
Ma ne nga dal. Kenn demul nga des. Yéen mag ñu ñàkk fayda ngeen. Paa yu toll ni yéen. Yow ñaata doom nga am? Dape, ñaata doom nga am?
10.
Yow ñaata doom nga am?
11.
Yéen yéen a ñàkk fayda. Li ngeen may indil fii 100 000, 200 000 ngeen may indil. Pourtant dundaloon na seen njaboot googu. Jarul xoolante, mag ñu ñàkk fayda ngeen. Bu leen de yéen man ngeen di doxaan man xale bu ndaw bi yéen yaakaar ngeen ma sëy ak yéen. Yéen man dëgg xaw ma sax lan laa leen wax. Sama morom bi papa ñu taxaw fii ma leen nax ci néeg bi yii doo leen laal dara, doo leen ñam dara. Bu dee man donc kenn laa du dugal ci mu nekk. Mat responsable ci seen bopp. Heure bi waru leen mën a fekk doxam fekkoon da ngeen a bëgg ñaare da ngeen dem ci koo xamante ma nga toog ci wetu ndeyam ak baayam ngeen dem ni ko dama laa bëgg soxna, mais pas ngeen dugg ci appartement xale jigéen ñi di doxaan. Yépp ngeen seen loxo nag ci bopp bu bari soos. Avec man mii lekk laay def te du mujj fenn. Xanaa xamu leen di ngeen dugg ci man dootoo leen ko defati. Te dinaa leen weer ne ay géej yéen ñaar ñëpp a ko moom. Ngay def ak sa nopp yu gudd yow lan laa lay doyee yow sa ñuulaay nga mel ni xiinu wax set.
Lii lépp yaa am ko yóbbee. Tooñ nga ma sa kanamu Yàlla ak yonent.
Eh, ay tooñ nga maag tooñu ma bu mu fi am de bu fekkee da ngeen am lu leen wax.
Du maa la daan jàppale dakk na tey jii nii. Loo indi fii man maa la ko jox.
Dapee sama kër doo leen fi nekk dox fii maa fi dogal bu leen neexee bu leen génn ci biti ngeen.
Oto bi nga fi indi bi nga war a indi ko fi doo ko yóbbuwaat. Dama la doon nax mi ma ko say kayit. Boo demee nga gaari ma ko gaar wala ma woo buur ñu jël si lu ma la joxoon dama ko jël. Lu ma la mus a jox ni la def naa ko say kayit dama la doon nax.
Écran plat bi nga fi indi écran plat bi nga fi indi ñàkk nga ko sa oto noonu. Xajoon na say doom.
Yow li ma la jox may naa ko kii li ma ko jox muy mëg ko.
Jigéen ñi dañoo sonn ngoon gu jot sa li ma lees seen jabar yi mu ngi leen di préparé ndox bu neex bu leen ñëwee nekk ci man mii yéen a ko yàq.
Soxnaam léegi fu mu ba moo lekk fu ne lay dugg moom mii fu ne la soxnaam di dugg.
Yow dappe yow ku la gis xam ne dangaa mën a fen sa woowaay sax yow lu ma la bëgg a wax dama koy xeeb. Yow kenn rawul sa benn yére bii Omar xamee ba léegi moom ngay sol. Yow def am naa sa doom boo xamante ne man ak moom ñoo bokk benn entreprise bu ñu liggéeyee du la ko wax xam yow boo demee sa kër def comme si yow kenn xamul loo li ngay jaay seen kër boo ñëwee fii fi fecculoo naa la fi dape dape fecculoo naa la fii te sa jabar boo demee ci seen kër nga mel ni gaynde ci kawam. Yow bul wax yow raamloo ma la fii dangaa fàtte bañ meroo raam nga lëmbal nga lëmbal nga sama kanam may gis yéen ñaar aw ma dara lu ma saf ci yéen. Yéen waroon ngeen a xam ne sax man soxla ma ne seen moom rek laa soxla woon récupéré ko après ma génn ci yéen. Damaa yaakaar da ngeen ràccul da ngeen dugg ci man tuuti leen ko de eh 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 dimbali leen ma.
Yal na ma Yàlla musal ci jooy yu mag. Doo leen jooy jàmm, jóg leen ngeen am, jóg leen. Ku nekk defal ngeen bu dajjaaral. Kii ci nopp yu mel ni fataaya moom. Eh, dafa say veer, say veer. Yow sanc sax danga kaa moom. Nan la ñuulee par takki la nit yu ñuul. Yow la. Man ñun ñàkkee fayda nit ñi musuma kaa xool ko, xool ko bologam bu tilim bi.